Toppee jàpp nga ne parquet bi warut a bokk ci coppite yi.
Xam nga, man ingénieur laa.
Waaw. Doo juriste noonu.
Maa ngi suivre débat bi. Mais vraiment bu xóotee tuuti, dama ci commencé ne nii parce que système bi ñu am tamit duñu jël du jël yëpp ne am na te man jàpp ma ne système bi mooy problème. Man jàpp ma ne Non, jàpp naa ne voilà, am na nit de temps en temps ñu def problème parce que ñiy incarner système bi tamit am nay satisfaction yu ñu def.
Ñi koy incarner peut-être.
Mooy nuyu Badio ci comportement bi mu am. Sa mémoire.
Pourquoi pas, oui.
Donc du Conseil constitutionnel à plusieurs reprises muy taxaw.
Cour suprême aussi.
Oui, ay procureur yuy taxaw. Ay juges yuy taxaw jël. Man am na lu bëri lu ma ci xam. Fii gagné naa fi procès ci régime bi dans des conditions extrêmement difficiles yu nga xam ne mënu ma ko woon gagné ci sama régime parce que foofu tamit soutien yi du woon sama soutien. Donc xam naa ne système judiciaire bi am na ay qualité, mais nag dafa am lu ñu war a moytu. Li ñu war a moytu mooy li am importance. Cela veut dire que seen agenda bu mu nekk agenda bu mu jegee agenda wu politiciens yi.
C'est ça, c'est important. Alors lecture bi ngay def ci sa ay anciens collègues ministres yow bokkale woon ak président Macky Sall, ñu tëj leen ci kaso bi, ñenn ñi génn nañu ci mbirum reddition des comptes ak mbirum Haute Cour de justice. Naka ngay jàngatee seen situation? Mën naa ci lim les Lat Diop, Mansour Faye génn na fan yi, Moustapha Diop mi ngi ci biir également, dëkkandoo mi marché nañu barki dem. Seen situation, boo ñu ci doon defal une lecture, lan nga ñuy wax?
Xam nga, li may jàpp mooy reddition des comptes dafa di lu nga xam ne dañ ko war a def.
Sur le principe.
Dafa war a continuer bu gérer, da ngaa war a nekk ci position bu nga xam ne ñu, mais bu ñu la jàppee tamit day fekk ne lu dëgër la quoi, parce que ministre boo koy jàpp ku nga xam ne dem na jël, parce que nekk ministre yombul de.
Du tout.
Nga dem jàpp ko ba pare tëj ko 3 weer 4, génne ko. Alors cela veut dire que instruction précipitation la woon te dal Mansour Faye quand même. Boobu exemple la bu nga xam ne buy wane ne démarche bi ñu jël du démarche bu baax quoi, parce que jël kilifa, yow ngay kilifa, parce que tey kilifa nga, nga jël keneen kilifa, parce que nit, c'est pas parce que nekkatoo ministre doo kilifa hein.
Baaxul.
Nga jël ko, xam ne amul dara loo ko ëpp lu dul tey yaa ko ëpp doole, nga tëj ko. Après xam ne bés bu ñu ki ko war a tëj, bés bu ko dégloo daf koy bàyyi. Loolu c'est compliqué. Ensuite boo jàppee nit, nga créé, nga ñëw pour nga ñëw ne lii lañ koy topp, lii lañ koy topp, lii lañ koy topp, nga xam ne day fexe ba dootoo kenn doot, il faut ñu tëj ko kaso, te fekk ne deful loolu, ñu dem ba ci biir ñu gisu ko. Bu nekkee loolu ànd na ak justice, mais bu fekkee dafa am ñu orienté ko sur des anciens ministres, lu baaxul la.
Waaw, quand même.
Suñ ko orienté sur des anciens ministres yi nga xam ne ñoom vraiment dañoo toog jàpp seen continuer opposition, règlement de compte la.
Quand même.
Parce que am na ñu nga xam ne vraiment bëgguma ci judd. Maa ngi regretter vraiment li fi am, di jàppale ñëpp. Di ñaanal ñëpp. Mais le cas Farba moo gën.
Falaa bëggoon a ñëw ak yow pour le cas Farba, oui.
Ak Tahirou Sarr.
Ak Tahirou.
Ay homme d'affaires la ñu. Farba politicien la, mais homme d'affaires la. Mais loolu yëpp weesoo, mais suñu système judiciaire dafa teg ne de tey juge mooy décider naan da nga war a dem. Dem te dafa bokk ne ku kaso tëjuñu quand même nit kaso pour mu dee fa mbaa pour mu gën a feebar. Te tamit Farba ni mu ñëwee def na campagne électorale, gagné na. Dina leen kii ngeen def tey leen mujjee gagné. Lay mujjee dem.
Quand même, c'est un discours bi ñëw précédé li xew tey.
Même bu fekkoon ne am na lu ñu koy topp, juge yi waroon nañu bañ a topp loolu parce que séparation de pouvoir la.
Ndax am na discours bu ko précédé.
Oui, parce que pays yu rëy yi, pays démocratie yeeg affaire yi, États-Unis, loolu bu fa amee kenn dootul ñemee laal Farba parce que day mel ni attaque la. Buñ ko défendre. Buñ ko défendre ñu ne attaque la. Mais ñu dem ñu ne daf feebar te ñëpp xam ne daf feebar. Ñu jël ko di ko kii, amul lu ñu koy def. Te am nañu tey Sénégal egg na système bu nga xam ne mun nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Non, bu ñu bañ.
Am na lu da nga jàpp ne règlement de compte derrière yaa dafa am derrière.
Politique la. Xam nga affaire bi, wax naa ne agenda bi, gis nga agenda, ñoom seen agenda, agenda politique la. Bu ñu jóbee ci élection, gis nga ko, il faut ñu delloo si waat seen discours. Ñi fi nekkoon ñoo sàcc, ñoo sàcc, ñoo def lii, ñoo def lii, ñoo def lii. Mais man gisaguma benn ministère Benn syndicat, benn société civile buy wax ne ministères yi, ñun ñoom ni ñu koy gérer moo gën ñun niñ ko doon gérer, gisuma ko. Mbaa am na lu fa changé? Gisuma ko. Mbaa ñoom ni ñuy gérer, ñun Sénégal dañoo décider à un moment bien déterminé, Macky Sall ne dañuy def social. Gouvernement bi def social. Lu ci bëri ñoom tey ñu ngi koy récupérer. Duñ jëm kaw nag. Par exemple, ñu ngi jëlee chargé de mission, ñu ngi jëlee lépp, mais ñun bañ koy def, c'était de façon très large. Mais ñoom tey vraiment.
Te lu ñu ŋàññoon la démb.
Lu ñu ŋaañ, non, mais duñ ko wax ci kaw parce que ñoom doog ñoo koy jël ci seeni biir. Maintenant Sénégal nag ñëpp a ko bokk. Dafa am lu mu tëddee. Dafa am yu nga xam ne yi booy koy gérer, Sénégalais yi li leen intéressé da nga leen di gérer. Li leen intéressé da nga leen koy gérer. Ñun suñu nguur ba ñu ñëwee ba ñuy gérer Sénégal, dañuy gérer Sénégalais yi ci leen intéressé. Gérer leen ci nawetaan yi.
Moo tax ñu
gérer leen ci tabaski.
Moo tax ñu
gérer leen ci korité. Ñoom ñu ngi jéem mais àggaguñu fi ñu jëm. Gérer bànqaas yi nga xam ne Sénégal moom la am toog ci. Mooy sunu diine yi, sunuy tarixa, diine yëpp ay sunuy tarixa, responsable, yenn responsable yi. Boo nekkee leader politique, nekk responsable gouvernemental, nga xam ne am nay notabilité Sénégal yu nga xam ne ñoom it am nañu pouvoir bu nga xam ne ci lañ bokk ci Sénégal. Yooyu yëpp defe naa bokk na. Man bu ma bu doon bu ñu ma doon déglu, je pense que cette crise économique là bi nga xam ne ñoom mënuñu ci génn, c'est parce que dañu dul déglu ñeneen ñi nañ dul déglu. Cela veut dire doo déglu fenn lii wax, yow yaay créer bruit yi la neex. Day dem ba ci biir nag mu nax la. Ah, yow li nga waxoon moo lay dellu si.
Parce que état leneen Parce que état leneen la.
foofu la nekk. Oui, mais xam nañ état parce que de temps en temps nga gis seen i manœuvre, ay manœuvres yi ñuy def di wax, c'est pour soupape bi bañ a tëpp. Mais niñ koy defee baaxul. Dañ koy def comme ni opposants yi def manœuvre, yenn manœuvres yi, non, loolu baaxul.
Très bien. Alors monsieur le ministre, am na yeneen yoo nga xam ne ay fait la ñu di ko dund, muy la question des libertés, des gens comme Badara Gadiaga, des gens comme Abdou Nguer, ñu nga xamante ni nii xëy na délit d'opinion lañ leen jàppee. Mu mel ni réew mi léegi lañ doon xeex sax bu njëkk dañ koy gën di gisaat ci avec ce régime là. Naka ngay jàngatee ces questions là de liberté yu ñuy xañ nit ñi?
Xam nga, wax naa sànq ne na coow bari dëgg réer. Bu coow baree rek dëgg réer. Mais ñoom Badara Diab ak Badara Gadiaga ak Nguer, ñoom dañoo yore, dañoo bañ a dugg ci coow bi, yore seen ni ñuy intervenir moom moo leen di déranger.
Déranger, waaw.
Parce que dugguñu ci coow, mais dañuy ñëw wax. Bu ñu waxee, sénégalais yëpp déglu leen. Même ñiy coow danañu déglu tuuti, dem xool wax leen. Loolu c'est très dangereux. Ñi nga xam ne coow la ñuy dundee moo tax ñu arrêté leen. Xam nga, man souvent du ma feeñ ci, mais Badara Gadiaga xaw ma ko, ah, miinante wuñu. Mais bañ ko arrêté, gën naa dem marche, dem naa pour wane ne vraiment moom liñ ko arrêté da jaarul yoon, parce que Sénégal weesu na foofu tey. Liberté d'expression, alternance, système démocratique, Sénégal daf ko aki moo aki la bu nga xam ne kenn mënuñu ci génne. Ku ko jéem tamit, gars yi dinañ taxaw sa kanam, te bu Sénégalais yi taxawee sa kanam ak koo mënti doon, dinañ la gañe, di ngay dellu ginnaaw mbaa ñu gañe la, waaw.
Mais dañ cee dellu ginnaaw en fait, c'est-à-dire ay acquis la comme ni nga ko waxee, ñu xeexoon ba am ko, mais dañ cee dellu ginnaaw carrément. Est-ce que baax na ci ab nguur bu nga xam ne sur le plan international sax léeg-léeg pour ñu financer foog ñu xool naka nga mel ak sa presse, naka nga xam mel ak sa waa mbirum liberté d'opinion, d'expression ci sa dëkk?
Xam nga, li gën a am importance si dundu nit mooy ngay jàng, ngay def, ngay jàngat. Am na yoo xam ne da ngay defe ne c'est acquis, mais day yeewu rek exploser sa loxo. Ñu ngi essayer tëj Badara Gadiaga, tëj na. Non, ñooñu ñu ngi leen tëj, ay recul yu garaaw la, mais ñoom li ñu bëgg amuñu ko. Ñu ngi lor ñooñu, mais ñoom li ñu bëgg amuñu ko. Parce que boobu ba léegi, xam nga, tey bu ñu leen tëjul woon ba léegi ba kenn dootul wax Badara Gadiaga, mais fu ñu wëndeelu ñu ne leen Badara Gadiaga ak Nguer. Cela veut dire que mënuñu bu ñu jëloon lépp, mënuñu tere sénégalais yi wax.
Wax seen xalaat, oui, quand même.
Gis nga fii tey, sénégalais yi gën a bëri ci sénégalais yi nga xam ne ay 40 ans, 50 ans la ñu am, xamuñu leneen lu dul liberté d'expression. Ci la ñuy juddu, ci la ñu màgg. Mënoo leen faak ak ñoom ñëpp. Bu ñu téyee ñaar ñett, non, nañu bàyyi ñooñu.
Bu ñu téyee ñaar ñett, 20 juddu.